Jërë ngeen jëf mbokk yi toog di ñu bàyyi xel ci Source A TV, ñu ngi leen di béggee baax, leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag boo ngeen gisee penc mi ñu toog, seen xel ci kenn rek la war a dem, ci ki nga xam ni moo dimbali ndaw ñi, ki nga xam ne li ma faral di ko waxee saa su nekk ci écran yi, buñ ko amul woon ñun xawma fu ñu jëm. Haza Abdul Karim, di sëñ Abdou Karim Mbacke, di koo xam ni nee naa Sénégal xamuñu jëmm ji, xam nañu nii rek, mais buñ ko xamoon dëgg-dëgg daan daw bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon nag ñu ngi fii ci pencum sëñ Abdou Karim Mbacke, borom Makaarim Axlaax, nga xam ni mooy tedd ngay jikko. Sëñ Abdou Karim mi nga xam ni Makaarim Axlaax nee na mënoon naa wër di ko joxe, mënoon naa wër di ko samp fu ne, waaye da koo def ci xolu jaam ñi. Ku ci nekk da ngay dund Makaarim Axlaax, te Makaarim Axlaax sëñ Abdou Karim nee na mooy bal bi mujj ci lislaam. Seck, maa ngi lay nuyu.
Waaw Seck, maa ngi lay fay.
Yow nag sama doom bàyyi nga.
Loolu
Man damay am mbégte ak contentement loolu di dalal waa kër sëñ Abdou Karim, ndax dama amul lu moom nag, mu dimbali ma, teral ma, def ma nii ma mel tey. Seck, maa ngi laa siyaare baax a baax.
Waaye doom baay Seck, noo ngi lay siyaare.
Maa ngi lay jox sa wàccuwaay.
Ak man mii maa ngi la koy delloo.
Bàyyi la nga nuyu ak ñu nuy bàyyi xel ci Source A TV.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yi bu baax, waaye da jiital ci siyaar bi sëñ Abdul Karim Mbacke mu sëriñ Fallilu, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ndax dundam am na njëriñ.
Amiin amiin.
Olof nag day waral di wax ni maam mbër ka la jàgge ruur. Mboolem lislaam ñi fi nekk, li ñuy baax baax ak tolluwaay bi ñu am lépp, ñun bu ñuy sant sëñ Abdou Karim Mbacke rek la ñuy sant. Moom mu santal ñu leen, ndax sunuk sant jotewul ci moom. Naam, sunuk sant jëriñul sëñ Abdou Karim dara, ndax ay dong rek lañ, waaye ki la dimbali, teral la, defal la lu baax, sañ nga ko sant. Kon noo ngi koy siyaare, di ko ñaanal, di ko ak njaboot gi ak taalibe yëpp, di ñaan mu yàgg fi lool te wér. Noonu daal mooy sunub nuyoo, moom la ñuy tàmbalee nag, ci moom la ñuy yem incha allah.
Mi ngi noonu, Cheikh Seck la, du Cheikh Seck la, Alaaji Seck. Waaw kay, mi ngi noonu. Ñu daal fekk fi nag Baye Fall yi nga xam ni macha allah bëgg ñu sëñ Abdou Karim, bëgg ñu ku dul sëñ Abdou Karim. Moom la ñuy xencu, moom la ñuy noyyee, seen yëngoog seen dal yëpp bàyyi sëñ Abdou Karim la. Kon nag faaw nag ñu toog nag jublu après ci yéen Baye Fall yi, ndax yéen ku leen du ngeen wax dara lu dul sëñ Abdou Karim. Ci moom ngeen tàmbali yem ci moom. Te Baye Fall gi ngeen doon, ñun biir nañ ni ku dul sëñ Abdou Karim Mbàkke ñoru leen. Waaw, kon nag yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal leen tawfeex. Sëñ Abdou Karim nag yàgg fi lool nag, yàggam ak ndimbal la ci ñun. Màggal gi ci pencum sëñ Abdou Karim nag yaa ngi ñuy waaj ñi nga xam ne mooy màggal gi, nu ngeen ko waajee?
Waaw, dañ ko waaje mooy fas yéene ko ànd ak sëñ Abdul Karim Mbacke mu sëriñ Fallilu, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool.
Amiin amiin.
Ci fit wi ak ngor gi ak jom gi ak dëxëñu gi mu dëxëñu ci biir di faj aajo rek, di génn ci biti di faj aajo rek. Te damay wax ne màggal gi nag moom yemale kook dara, ndax waajuróom wa sëriñ Fallilu Mbacke moo toll woon noonu ci màggalu Touba. Ndax bu ñu demee bay ñëw fii ci Touba di ko màggal, sëriñ Fallilu Mbacke ko wootee. Ndax sëriñ Touba daa waxoon, joxe woon na ndigal ni képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, fu la màggal gi fekkati nag ma, bu dee sama mbég sa mbég la, nag ma ci sant la Yàlla. Waaye sëriñ Fallilu ñaan ci boromam, ñaan ci sëriñ Touba mi nga xam mooy waajuram, wax ak ay mbokki taalibeem ak ay mbokki boppam, wax ni képp koo xamante ni bi daal mbégum sëriñ Touba sa mbég la, bu màggal gi jotatee nañ daje fii fi Touba, bokk yi mën a gisee, nu saafoon te santale ko Yàlla ci bisam bii, ndax kat moo ko digle ba noppi defal ko boppam.
Ma gis nag yi, gis naa nagu ñuul moom wii moom doy na waar.
Waaw, moom day lépp sëñ Abdou Karim Mbacke ko jagoo rek. Waaw, lépp ci teraangay sëñ Abdou Karim la te tàmbaleegul nag.
Tuut na ci moom sax nag.
Waaw, tuuti na ci moom, tàmbaleegul, ndax bi ñuy màggal Gédé, waaw, mais loolu mi ngi toll ci 2002 2003, dafa ma sa wax ne maanaam sama borom ubbi na sama buntu xéwal yëpp, su ma doon dox ci ceeneeru garab yi sax Yàlla daf may teral di ma suturaal. Kon fii ku fi indi sa teraanga da nga ko war a indi, te loo fi indi it fekk sëñ Abdou Karim Mbacke jël lim gën a bëgg ak lim gën a barile ak lim gën a baax la dugal ko ci sa jëf jooju, maanaam joxe ko te du ko yëngal.
Loo fi indi fekk ko fi.
Loo fi indi fekk ko fi te du ko yëngal, moom sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallou.
Danoo mos a toog ca foofee ca golf, mu ne man ak Masata Touba kan, Pape kan ak Talla kan, mu nañu mbooloo maa ngi ñëw ci kanam tuuti, di ngeen ma bëgg a teg bët mu tëleen. Barke Cheikh Abdou Karim ca saal ba ca kaw. Kon nag Mbàkke Balla kenn amul fayam. Ñu gis nag yi daanaka tàmbale goo leen daaneel de.
Waaw, tàmbali nañ nag.
Tàmbali ngeen, alhamdulilah.
Bi màggal gi tàmbalee rek lay tàmbali moom sëñ Abdou Karim ngir fonk Fii géntu sa gétt ci bokk na ci gétti sëñ Abdou Karim yi.
Fi gétt kan la moom?
Gétt gi nag Jëwriñ Modou Baye Fall.
Ban jëwriñ la? Modou Baye Fall.
Waaw, ñu ànd kook sëriñ Maysa Diop male.
Sëñ Maysa Diop.
Muy sunu mbokk taalibe ak ñeneen ñi nga xamante ni bi ñu ngi war a ñëw te ñëwaguñu. Waaye at bu nekk li ko tàmbalee kër Maam Awa Faye ba Gédé ñoo ko ànd ak jëwriñ Modou Baye Fall di ko doxal ba fii ñu ak si tey jii.
Lan mooy spécialité ren gàmmu gi, màggal gi du moins, lan mooy spécialité bi, lan moo gën a fës ci màggal gi?
Waa, li gën a fës nag mooy li ma la waxoon rek, sëñ Abdou Karim Mbacke rek a fës. Ñu ànd ak moom rek, fu mu ñu joxoñ rek ñu aw foofu.
Ndax noonu rek lañ mës a ànd ak moom, te noonu rek lañ fas yéenee ànd ak moom. Waaw, moom rek moo fees.
Lu la sëñ Abdou Karim defal?
Waaw, lim ma defal nag mënu ma ko lim moom.
Lum la defal?
Lim ma defal Seck mënu ma ko lim.
Wax ma lum la defal.
Lim ma defal mënu ma ko lim.
Dimbalee ko jaam ñi.
Ma ne sëñ Abdou Karim ñam xam la, ndax koo xam ni saw askan yaa ci gën a yées, yaa ci gën a doyadi, yow leen ci gën a bàyyi ñàkk a bàyyi xel, nga dem tey ji ànd ak doomi Sëriñ Fallilu ji mu def la noo xamante ni bi tey mbindeef munu ta xam fan la jaar ak yow. Ca wax ni maanaam ba fa ma leen jëlee, ba ma leen fay jëlee fekk ma fa góor, bi may dem bi may dëppit fekk ma fa góor, ki la defal loolu mënoo ko fay.
Day fekk fu amul dara mu def fa dara.
Wa noonu lay doxee ndax day sëñ Fallou, loolu mooy jikkoom sëñ Seck, sëñ Abdou Karim.
Ànd ak moom ren ba déwén yokku woo xoolaata sa bopp.
Waaw, yokk gi sax ci saayir nii ñu bëri xaalis leen jàpp ni mooy yokkute, waaye jikko ju rafet mooy yokk.
Waaw, makka la la doon jàngal.
Waaw, te sëñ Abdou Karim makaarimul axlaaq lay def ci nit, sirru bi tax nit di baj baji ci nit ba tax du xam moom lu ko yàlla defal, ndax d'abord doomu aadama yàllaa ko njëkk a teral, ndax wala xadd karam naa bani aadama, ci teraanga yàlla jooju nit dina ci dem ba la yàlla waxoon ci saaru wa ci nit ji dal ko, mu dem ba bàyyi ma tane ko. Waaye sëñ Abdou Karim Mbàkke loolu lay dagg ci sa digganteeg sa borom ba tax nga xam ki nga doon, da lay delloowaat valeur u doomu aadama. Wala xadd karam naa jooju sëriñ bi du la ko wax, da la koy roof mu nekk ci sa jëmm ngay dox ak moom. Te ñii mu yar muy jàmbaar yii ma la limal léegi, Am na ci ñoo xam ne sax feeñaguñu, ndax sëriñ bi daa wax ni du ma wax ci télé, waaye li ngeen wax ci sëñ Abdou Karim moo ñu yëngal.
ay jàmbaar lam.
Ndax kat moom biñ ko laajee ci Cheikh Ibrahima Fall dani du ma wax Touba Fatu ak Fitasu rek moo ma fi war. Waaw, samay kilifaa ngi fi, kon du ma wax ci télé.
Ñu gis sëñ Abdou Karim bu gisee kilifaam day mel ni kuy waaj a dugg ci suuf si, daanaka day maase ak suuf si.
Waa déggoo
mu mel ni ak taalibe la.
Waa nit man, waa xam nga nit mën naa wax nu melul, waaye nit nu mu jëfee rek ni la mel. Waaw, nit la muy waxee melu ne na muy jëfee rek la mel. Te sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fallou ni mu mel triché wu ko, ndax loolu mooy deretam, te loolu la gëm, loolu lay dund ak ñëpp. Te it ñun ñii di ay taalibeem ci loolu lañu nàmpatal. Te it nag fekk yóbbuwuñu ngir alali àdduna. Sëriñ bi day fexe ba sa xel dépassé loolu, mu teg la ci yoon wi nga xam ni mooy yoonu njëriñ, koo saafonteel rek du doyal ci sa jëmm. Te loolu jëfinu sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fallou la.
Makarim axlaax nag dafa doon loo xam ni daanaka dafa jafe yomb. Nit fekk la nga toog mu la ñaafu mbéj, nga ne ko nga jox ko loxo ne ko baal màq, mu ne la waat ñaafu mbéj nga joxal ko loxo ne ko baal màq yow mi mbéj, bu ñettee nag na nga fayu. Kaddu sëñ Abdou Karim ñun duñu wax loo xam ni du kaddu sëñ bi, ci moom la ñuy tàmbale yem ci moom. Jëwri ma bëgg nga présenté jëwri ni nag ñu baax lan, ñu tedd lanu. Maa ngi doog a miinante ak moom, waaye fasant naa ak ñoom kóllëre ngir sëñ Abdou Karim.
Waaw Seck, jërëjëf. Maanaam lii nii sax bi maanaam man da ngeen bi nga ma waxee léegi damaa gàntaloon kaddu yi, waaye comme yàlla dogal na ñu bokk sëriñ bi, ñuy ay mbokk taalibe, bokk di bokk nekk ci penc mi, suñu waxee wax leen ci sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fallou sañ nañ cee wax. Waaye noo ngi jiital ci gétt gi jëwriñ Modou Baye Fall mi nga xam ne at yu nekk ñoo ko ànd ak moom depuis ci kër maam Awa Faye ba léegi, ñu ànd kook moom ba Gédé, jógewaat Gédé ñëwaat fii ci Ndindi, ñu ànd kook ñoom. Kon loolu kóllëre la, ndax kóllëre bul demee ba làq fanweeri at ci werante musta am, xeex musta am, te nekk ci bërëb boo xam ne lu nekk fii génn ci wàllu ngànnaay, loolu jikko yee ñoo rafet, ñañ boole ñoo mën a ànd. Waaye di ci toftalit maanaam jëwriñ Maysa Diop, ndax moom it noo bokk liggéey bi ànd ko ay at, muy jëwriñ Maysa moo toog nii. Waaw, moom moo toog ne mu waaw mi ngi noonu. Waaw, moom moo toog noonu. Jàmbaari sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fallou la, du daw te it jëfkat la, booleeg noppi nag. Kële mu feggool mooy góor gi, góor gi moom sëñ Abdou Karim ca jàmbaar yi ca démb nag. Waaw, kam waaw kee mu feggool mooy Serigne Saliou Sène. Waaw, jàmbaar ji moom it di gaynde lool. Kii ñu koy wax Younous Karim dëkk Thiès, moom it bokk ci yëf yi. Waaw, moom it di jàmbaar lool. Waaw, feggoog Abdoul Aziz, ñoom ñi nag ñoom ñor wàllu sécurité sëriñ bi, waaye fu ñu nekk ñu fekk ñu fa ndax suñuy jarbaat lañ. Kii it nag di Kebe Samb, moom it di jëwriñ ci Khombole, waaye at mu nekk ñu nag moom ñooy bokk nekk, terewut dafa yor kuréelu boppam ci biir kër sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fallou. Kon jàmbaar yi jàmbaar yu bëree bëri daal ñi ngi fi di feggoog ñun at mu nekk, di waxtaan ak ñun ci at mu nekk Seck. Waaye na ngeen xam ne daal sëñ Abdou Karim ku bëgg sa jikko baax adduna ak alaaxira na nga saafoonti kook moom, ndax nag dañoo nekk ci jamono joo xamante ni bii doon fi noobul yombul. Waaye sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fallou dafay dagg sirru baj-baj bi nekk ci doomu aadama ba mu jomb. Xanaa xamoo ni sëñ bi ragal baaxul, ndax boo ragalee la ngay ragal boo ko gisut mën ngaa def li ngay def. Waaye sëñ Abdou Karim Mbàkke day dindi, du def ci nit ak ragal, ak jomb lay def ci nit. Te boo jombee Sëriñ bi teew ak nga ñàkk a teew nga yemale, ndax da ngaa xas a jomb ba noppi. Te loolu la sëñ Abdou Karim Mbacké def ci ñun, ñoo ngi koy ñaanal yàlla na fi yàgg loolu te wér. Ndax nag adduna bi waxuma sax maanaam gouvernement ak yeneen ak yeneen, ndax ñun ay dongalan, waaye ñi ngi def appel di wax ni sëñ Abdou Karim Mbacké képp koo xamante ni bi yaa ngi ci jamono amel nga ko njukkal ci nemmeeku ko, xool ko ndax ni muy def société bi. Te nag maanaam nii muy defaleeg ndaw ñi di leen dimbali ban xam ñoom ñooy kan, mën a delloo seen bopp, seen yor seen jëmm ba noppi yoraale seen i waajur ci xalaat ak ci xel, gëm seen bopp. Loolu war naa tax kenn ku ci nekk bàyyi xel sëñ Abdou Karim Mbacké, yàlla na fi yàgg loolu te wér, ak njaboot geeg ñëpp. Ngeen baal na wax, wasalaam.
Bak sëñ Fallou acca, jërëjëf. Mi ngi noonu nag El Hadj Seck moom lañ doon dalal nag, di bokk ci jëruñ sëñ Abdou Karim bi, bokk ci jàmbaar yi. Mi ngi noonu, jërëjëf Sidi, jërëjëf, maa ngi kontaan ci yéen baax a baax, leen kontaane suuf su aala di bëggee bu baax képp xam ne toogal nga doon bàyyi xel Cheikh Abdou Karim Mbacké borom Makarim Axlaax yi, dundal 100 at ak lu teg, sa dund gi am na njëriñ, yàgg fi loolu téer Mbacké Balla. Jërë ngeen jëf, ba ci kanam ci kàttanu Yàlla.